Histoire yu am solo yi doxoon ci diggante bukki ak gaynde moom lañ leen andiloon tey. Histoire yu am solo lool te bari ay jàngat lool. Ci àll yu sori ya amoon na fa benn gaynde bu fa doon dund. Gaynde bu bari woon kàttan lool, yilifoon àll bi ba taxoon na rabu àll yëpp doon ko bàyyi xel. Gaynde googu nag mu ngi tuddoon Mago. Gaynde googu newoon ku bari woon kàttan lool, tolloon ci diggu dooleem, ba taxoon na bépp rabu àll bu mu jàkkaarloo rek daf lay néewal doole. Ci noonu à côté amoon na ay bukki yu bari yu fa newoon. Bukki yooyu noonu nag amoon na benn bukki bu xiiboon bu fa newoon boo xamante ne dafa tuuti woon lool, ba taxoon na comme que mënul rëbbu, mënul def dara, mu ne xaaral ma dem ci buur àll bi pour moom mu mën maa dundal. Ci la bukki boobu demee ci buur àll bi, mooy gaynde. Bi mu demee mu ne ko: "Ah
yow maam gaynde, maa ngi lay ñaan ma dëkk ak yow parce que damaa xiiban lool ba tax na mënuma dund ci àll bi. Maa bëggoon dëkk ak yow ngir may mën a am lu ma dundee."
Waaw bukki, képp ko xam bukki xam ko ci baadoo la, waaye comme que mënoo dund ci àll bi, dinaa la jàppale nga ñëw dëkk ak man, ba tax na saa su ma rëbbee bu ma ñëwee di nga mën a lekk butit yi ba kore ngay màgg demal sa bopp. Ci noonu la gaynde googu di Mago waxee bukki daane ko: "Ñëwal nga dëkk ak man, saa su ma rëbbee ngay lekk butit yi." Bukki nag d'accord ci loolu, daal di dem dëkk ak gaynde. Léegi nag noonu la ñuy dundee, gaynde ak bukki di dund noonu. Gaynde chaque jour bu demee rëbb ji, bu ñëwee jox bukki mu fees lekk butit yi, gaynde daal di lekk li des. Noonu la ñuy dundee noonu chaque jour, gaynde def noonu. Bukki nag tàmbale di màgg nànk-nànk, faar yaa ngi leqaliku, mooy tàmbalee ngand. Léegi nag chaque jour bu gaynde demee rëbb ji, bukki day nekk ci àll bi di entraîner, lu ne mu def ko pour bëgg gaynde ba benn jour mu daal di koy jël def ko jaamam. Léegi nag chaque jour bu gaynde demee rëbb ji, bukki moo ngi nekk ci àll bi di entraîner pour bëgg a ngand toll na gaynde pour mën koo diriger. Léegi nag ci la demee ba ci kanam mu xool.
Waaw gaynde, pour l'instant ni ma ëppee bariwul, waaye yaakaar naa ne yoon la ma gën a entraîner pour bu ma gaynde attaqué ma mën a défendre sama bopp. Su boobaa dinaa ko mën a jël. Gaynde bu rëbb jee ñëw lekk butit yi, man ma lekk ndawal bi. Waaw, instant bi nag loolu la ma gën a entraîner parce que gaynde moom dafa bari doole.
Léegi nag ci noonu lay bukki di entraîner pour bëgg bu màggee mën a diri sa gaynde. Sonnoon ca entraîner bi lool, chaque jour moo ngi entraîner. Bu gaynde demee rëbb ji, moo ngi des ci àll bi di entraîner pour bëgg mu bu amee kàttan rek mën a dem attaquer gaynde pour mën koo def jaamam, pour bëgg moom muy toog, gaynde di rëbb ji ñëw di ko jox muy lekk, après mu jël des bi jox ko gaynde. Léegi nag ci noonu lay bukki toog defee noonu. Benn jour nag ci la xoolee daal ne: "Waaw, instant bi gaynde ëppee ma dara, instant bi moom gaynde maa ko man." Si noonu la gaynde rëbb jee ñëw indaale benn mbaam. Bi mu indaale mbaam boobu noonu nag, bu ñëwee mu wax bukki: "Ay ca bukki, feesal." Bukki daan ne ko: "Pour l'instant man ak yow ñoo tolloo doole, da ngay fees may fees, après damay lekk ndawal ngay lekk ndawal, damaa sonn ci lekk ay butit." Gaynde daal di jóg. Xool gaynde, xool bukki, xool bukki, xool bukki, daal di jóg wër ko ñaari yoon, taxaw xool ko, yëlbatu xool ko bët yi ñàng, après nag daal dem toog. Ca ëllëg sa gaynde daal di jóg dem rëbb ji, daal di dem xool bukki bi gën a rëy ci àll bi nga xamante ne ni bukki yëpp dañ ko ragal. Gaynde daal dem rey ko, jàpp ci loos bi, daal di koy tiri pour indi ko. Bi ko bukki gisee mu ñëw, bukki xool ko ba si kanam daal ne:
"Waaw, gaynde ngi ñëw tey, xam naa ne mbaam la indaale tey, xam naa ne nag la indaale, ndaxte lii rëy na lool, xaw ma mbaam la xaw ma nag la, mais lii rëy na lool."
Si la ko di gaynde diree diree diri diri bukki bu mag, diri ko diri ko ba mu yegsi. Bu ñëwee mu teg ko rek, bukki daal di tiit. Ci noonu la bukki bi tiitee, xoolaat bukki bi, xoolaat ko, xam ne bukki bi mooy bukki bi gën a mag ci bukki yi, moom mooy bukki bi ëpp kàttan ci bukki yi. Gaynde boole wu ci wax de, gaynde dafa wëlbati ko dem toog ci piliyaanam toog, bàyyi noonu bukki. Bukki bi mu toogee toog ba ci yàgg, mu wëlbati ko dem ci gaynde.
Nijaay gaynde, bu subaa boo fi indee nag, man maa koy fees lekk butit yi, dégg nga? Ndaxte yow moom lépp loo bëgg Yàlla lay jàmm, te yaa ba ëpp kàttan ci monde bi. Lii mooy wane ne yow yaay buuru àll bi.
Loolu nag jàngat biñ ci mën a dem mooy kàttan kenn du ko wax, des koy jëf. Te aussi du lépp lañu war a wax, am na loo xamante ne nii jëf rek moo koy wane. Mais ci noonu nag ci la gaynde xëyee suba, mu ne bukki:
Te yaay rëbb, demal nga wutal ma lu ma lekk. Su ma amul lu ma lekk, yow laay lekk.
Abonnel ci chaîne bi di Wolof Production su fekkee abonné go. Objectif bi mooy am 100 000 abonné balaa yàgg. Soo abonné ba pare, nga like vidéo bi, parce que loolu moo ñu yokk doole. Chaîne bi nag dañ ciy defar ay histoire yu am solo lool te jàngale ci seen vie.
Ci noonu la Bukki tiitee, daal di dem ci àll bi. Bi mu demee ci àll bi, si la tasanteeg benn mbaam. Bi mu tasanteeg mbaam moomu nag, mu ne ko: "Ndax mën ngaa ñëw ñu dem ci gaynde? Parce que daf laa bëgg a def buuru àll bi, daf laa bëgg a def roi bi man ci roi yi." Mbaam nag gàtt xel moom, daal ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Nañu dem." Bi mbaam demee ci nijaay gaynde muy Mago, Mago topp ko, topp ko ba sonn, daal di koy jàpp, jàpp ko, mais gaañ na ko ci nopp bi, dagg na benn nopp bi. Si la mbaam ñëwee ci Bukki, daal ne ko: "Yow da nga maa wor, yow da nga maa bëggoon a trahir." Mu ne ko: "Déedéet, li tax gaynde dagg sa benn nopp bi mooy dafa bëggoon couronne bi xaj ci sa bopp bi." Mbaam daan ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kon baax na." Ci la mbaam wëlbatikuwaatee demaat ci gaynde. Bi mu demaatee ci gaynde nag, gaynde daal di koy topp, topp ko ba sonn, jàpp ko, waaye jàpp na ci geen gi ba geen gi dagg. Ci la mbaam delluwaatee ci Bukki, daan ne ko: "Yow da nga maa wor, da nga bëgg gaynde lekk ma." Bukki daan ne ko: "Déedéet, gaynde du la lekk. Daa bëggoon, li tax mu dagg sa geen gi mooy daa bëggoon boo doonee roi nga mën a toog ci chaise couronne bi." Si noonu la mbaam gàttee xel nag, wëlbatikuwaat, delluwaat ci gaynde. Bi mu delluwaatee nag, gaynde daal di koy jàpp, daal di koy rey. Bi mu ko reyee nag, ci la woowee Bukki ne ko: "Ñëwal nga fees ko." Bukki bi mu ñëwee fees ko. Si noonu la ko Bukki feesee. Bi mu ko feesee ba pare, léegi nag daal di jël mbaam bi lépp mu yóbbul ko gaynde. Gaynde bi mu ko xoolee, gis na lépp mat na, mais am na lu manqué. Ci noonu la xoolee, ci noonu la gaynde xoolee Bukki, xool ko, xoolaat ko, ne ko: "Ana cerveau bi?" Bukki daal di xalaat, xalaat, daal ne ko: "Ñoom mbaam duñ faral di am xel, parce que ñàkk xel moo waral nga dàq ko benn yoon mu dem daal di ñëwaat, nga dàqaat ko, dagg geen bi, mu dem daal di ñëwaat, nga dàqaat ko, doo koy jàpp. Looloo waral naan la ñoom mbaam du ñoom mbaam boo leen reyee ci seen biir, Yàlla defu fa xel." Loolu nag liñ ci mën a jàngatee mooy bu lépp luñ la wax rek nga gëm.
Yeneen jàngat yi nag dañuy bàyyi yéen ñuy seetaan ngeen def ci ay jàngat yu am solo. Te nga abonné ci chaîne bi, like vidéo bi, activer cloche de notification bi, mooy waral vidéo bu ñu mën di dugal da ngay bokk si ñi koy njëkk a jot. Wolof Production la.